Comme ça va, nigga. Aha. Yow yow Mor nee na hip hop Galsen dañ koy yàgg a tër meena pour muy leer. 1 2 3 4 5 6 Big Son teew nigga fu mu 4 5 6. Maa ngi waaj a dem kaña nigga teg lu dóob te maa ngi dem kaña dafa ngandi concert Umar maa ne waxal samay gàtte maa ngi ñëw bit bi nekk fucking the nigga fin maa ngi ñëw yenn rap ñàkk a la fi di ma tapas tout le temps tout gis amul ku ci tapas ku dégg wax ju leer ja jaruñu koy cax sometimes some gis jara gënc gënc nax te maa ngi dem kaña nigga pour lu teg di dóob te maa ngi dem kaña dafa ngandi concert Umar Mané waxal sama gaay te bit bi nekk tu doo xamul lu ci guñ ci bekke rokos gente baara woy nigga alluya bul toog te benn place mel na gunju alluya amu puncu uskut sama fandi gunju uskut Big Son kam da van représenté Galsen. Yeah, let's get it. Check it out, what's up? Check it out, what's up? Sama gaay maa ngi ñëw du Red Man 2020 album ci lay génn pour gars yi sa gën sa clair amul même amul fans club yi ñëpp laaj boo pour ñu gën sa clair man. Comme ça va nigga. Braqueze braqueze. Check it out, what's up? Uh-huh.